Hello everyone, ladies and gentlemen, dear brothers and sisters, welcome to KLA. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci YouTube bi, ñu ngi leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu andi leçon bu ama am solo, muy wax ci maanaam kàddu yu siiw yu am solo, maanaam ay waxee ni fort, expression yu neex yoo xamante ni Américains yi dañ koy faral di jëfandikoo, ñu koy gis ci vidéo yi, waa di ko déglu ci télé yi yëpp. Kon macha Allah, tey loolu la leen di gars yi taxale leen ñu dikk ak yéen ci leçon bi. Let's go. Mbokk yi, kon kàddu gi ni njëkk a am mooy "It is no big deal." It is no big deal. Loolu lan lay tekki? Mooy amul solo, amul problème, amul solo. It is no big deal, amul solo. Kon sooy seetaaniti Américain yi, dañ koy jëfandikoo nag ñoom lu bare bari, nga dégg ñu ni "It is no big deal", maanaam amul solo, waaw lay tekki ci wolof. Exemple mu ni "Don't worry", bul jàq. It is no big deal, amul solo. Don't worry, bul jàq. It is no big deal, amul solo. Ñu amaat beneen phrase, mu ni "tied up". Tied up, su ko anglais yi waxee, liñ ci jublu fii mooy jàpp, waaw, mooy nekk ci dara, jàpp, waaw, li ñuy woowee occupé ci français. Exemple mu ni "Call me later", woo ma ci kanam, please, jàpp ci. Kon please baatu respect la, waaw, ki ngay waxal nga bañ ko forcer ci dara, mooy nga wax ak moom ci teggin ni ko please, maanaam jàpp ci, li ñuy woowee s'il te plaît wala s'il vous plaît ci français bi. I am tied up, dama jàpp. Exemple mu ni "I'm tied up right now", dama jàpp nii. I can't talk to you, manuma waxtaan ak yow. I'm tied up right now, dama jàpp nii. I can't talk to you, manuma waxtaan ak yow. Kon right now mooy tolloog nii, waaw, li ñuy waxee ci wolof dama jàpp nii, maa ngi dem nii, nangam yooyu. Liñ ci jublu rek mooy léegi nii, waaw. I'm tied up right now, dama jàpp nii. I can't talk to you, manuma waxtaan ak yow. Ñu amaat beneen muy stuck in traffic. Stuck in traffic, suñ ko waxee, liñ ci jublu mooy tag ci xataayu tali bi, maanaam embouteillage bi, waaw, tali bi xat lool ba dem ak dikk jafe, ndax léeg-léeg su xew amee, lu mel ni màggal wala gàmm, xew-xew yu mag yooyu, da ngay seen tali bi léeg-léeg dafay xat ba maanaam doo mën a dem, doo mën a dëpp, maanaam ndànk-ndànk la oto bi dox. Loolu la ñuy wooyee nag tàgga témbi ci mbir, waaw, maanaam tag, waaw, moom la anglais naan stuck in traffic, waaw. Booba ñu jox leen ci benn exemple, mu ni "Sorry", maa ngi jéggalu, "my friend", yow sama xarit. "I was stuck in traffic", dama tagoon ci xataayu tali bi, moom dama tagoon ci embouteillage bi. Kon embouteillage bi mooy xataayu tali bi. Sorry, maa ngi jéggalu, my friend, yow sama xarit. I was stuck in traffic, dama tagoon ci embouteillage bi. Exemple mu ni "I often play a game on my phone when I'm stuck in traffic." Nee na I often play a game, ñaare damay jouer benn jeu ci sama téléphone, yaa ngi dégg, when I'm stuck in traffic, su ma tagee ci embouteillage bi. Nee na lu bari su ma gisee ni oto bi kat dem yombatu ko, maanaam embouteillage bi, tali bi xat na lool, damay jël sama téléphone, génne benn jeu di ko jouer, maanaam di fo.
Beneen exemple bi mu ni "I am still stuck in traffic." Maa ngi tag ci embouteillage bi ba léegi. Maa ngi tag ci embouteillage bi ba léegi, muy maanaam maa ngi ci xataayu tali bi ba léegi may waxee ak yow nii. Get through. Get through mooy jot téléphone. Get through mooy jot téléphone, woo nit jot ko. Waaw, loolu la na get through ci anglais. Exemple mu ni "I tried to call you many times." Jéem naa laa woo ay yooni yoon. Kon many times mooy ay yooni yoon. "But I could not get through." Waaye nag mënuma woon a jot. Jéem naa laa woo ay yoon yoon, waaye mënuma woon a jot. Beneen exemple bi mu ni "Call me at noon." Woo ma ci yoor yoor gi. Call me at noon. Woo ma ci yoor yoor gi. If you cannot get through, su fekkee mënoo jot. If you cannot get through, su fekkee nag mënoo jot, wait until 6 o'clock PM. Xaaral ba 6 waxtu ci ngoon jot, ñu koy wey 6 heures ci ngoon. Waaw, ñu amaat baneen kàddu mu nekk ku amaam solo: have change. Have change bi moom dana neex gaa yi lool. Exemple mu ni "Oh, I'm sorry, brother." Oh, maa ngi tuub de, mbokk mi. I don't have change. Awma weccet. Oh, I'm sorry. Oh, maa ngi tuub de, mbokk mi. Brother mooy mbokk. Waaw, awma weccet muy I don't have change, awma weccet. Ñu amaat beneen mu ni stay up. Stay up lan lay tekki? Mooy were kekk wala yéex a tëddi. Waaw, yéex a tëdd wala itam yéex a nelaw. Su fekkee nit ki nelaw ci guddi gi wala dafay yéex a tëdd, dafay dem ba 4 heures, 5 heures, heure yi mu daan tëdd daal dana ko weesu lu yàgg soo ko tëdd. Loolu la ñuy wooyee were kekk ci baatu Wolof dëgg. Ba tey tamit ñu koy yéex a tëdd suñ ko bëggee gën a firi, ñu gën ko comprendre, wala yéex a nelaw. Waaw, jamono ji nga nelaw nelaw wala heure bi nga daan nelaw soo koy weesu, loolu la ñu wooyee maanaam stay up ci anglais. Exemple mu ni "I stay up sometimes." Léeg-léeg dama yéex a tëddi. I stay up sometimes. Léeg-léeg dama yéex a tëddi. To learn my lessons, ngir jàng samay leçon. Léeg-léeg dama yéex a tëdd ngir jàng samay leçon. Waaw, loolu nag élève bu nekk war nga ci gën a góorgóorlu, muy maanaam bañ a def bu nee nii rek nga gaaw ne la, waaye tamit léeg-léeg nit ñi tëdd nga nekk ci leçon yi, parce que loolu mooy tax njànge mi gën a dugg. Kon gars yi, noonu lañu amaatee beneen exemple mu ni "Don't stay up tonight." Bul yéex a nelaw guddi tey gi. Ndax lan? Because mooy ndax. Because you going to go to school tomorrow. Lan moo tax? Ndax suba da ngay dem école. Waaw, suba da ngay dem l'école ba. You going to go to school tomorrow. Ndax suba da ngay dem l'école ba. Oversleep lan lay tekki? Mooy biddanti. Ni ki heure bi mu daan yeewu, su demee ba weesu ko lu yàgg, loolu la ñuy woowee biddanti. Waaw, su fekkee yow da nga daan yeewu 6 heures, nga dem ba 7 heures nga yeewu, da ngaa biddanti. Fekkee nag 7 heures tamit nga yeewu, nga dem ba maanaam 9 heures nga yeewu, da ngaa biddanti. Waaw, exemple mu ni "I always oversleep." Saa su ne damay biddanti. When I don't go to school, su ma demul l'école ba. When I don't go to school, su ma demul l'école ba.
Nee na moom bis bu nekk su jàngi ji wut, xam naa ci weekend bi dafay biddanti. Waaw, dafay biddanti. Ñu amaat beneen kàddu mu nekk gu am solo aussi, mu neex lool tamit, macha Allah, mu bokk man ci samay préféré. Waaw, parce que da nga koy dégg daanaka saa booy seetaan américains yi, da nga koy dégg ci koy wax ñi làkk anglais, macha Allah. That's it. That's it mooy loolu kase la. That's it, loolu kase la, macha Allah. Da nga koy jàpp di ko jëfandikoo. Exemple mu ni: "Is this the only problem? Is this the only problem?" Ndax lii dong mooy jafe-jafe bi? Is this, ndax lii dong, the only problem mooy jafe-jafe bi? Ndax lii dong mooy jafe-jafe bi? Mu ni ko: "Yes", waaw, "that's it", loolu kase la. Kon amul leneen lu ci dolleeku, loolu kase. That's it, loolu kase la. Ñu amaat kàddu gu ama am solo, macha Allah. Xam naa gars yi danañ ko soxloo lool. English lovers yi moom, chaque jour dañuy bëgg di yokk seen niveau ci anglais, di xam expression yeeg yu demee noonu. Mooy take turns doing something. Loolu la wolof di wooyee ayantoo wala ay ayloo. Waaw, take turns doing something mooy ay ayloo, ndax xam na ni turns li mu tekki dana tekki ay ay, maanaam turn dana tekki ak ay. Waaw, take turns doing something suñ ko waxee ci anglais mooy ayantoo wala ay ayloo, moom kii def jox sa moroom, wala kii def tey, bu subaa moroom jël. Loolu la ñuy wax ayantoo wala ay ayloo. Exemple mu ni: "My little brother", sama rakk, "and I", ak man, "take turns cleaning", dañuy ay ayloo setal, "our bedroom", sunu néeg. Nee na my little brother, sama rakk, maanaam rakk bu góor, rakk ju góor, and I, ak man, take turns cleaning our bedroom, dañuy ay ayloo setal sunu néeg. Exemple mu ni: My schoolmates, my schoolmates, sama waa classe, take turns reading the text, dañuy ay ayloo dawal texte bi. Dawal ci wolof mooy liir. Waaw, gars yi nañ di jàppale bu baax tamit baati wolof yi, macha Allah. Waaw, mu ni sama waa classe dañuy ay ayloo dawal wala liir texte bi. Ñu amaat beneen mu nekk bu am solo, muy fed up. Fed up with, fed up with suñ ko waxee ci anglais mooy dàcc wala doyal wala sonn. Dégg naa loolu moom dama cee sonn, wala loolu dama cee daj, wala loolu dama cee doyal. Loolu fed up with, xam bëggatoo ko gisati, doyal nga ci, sonn nga ci, dajj nga ci. Waaw, dàcc nga ci. Exemple mu ne: "I don't like my job", bëgguma sama liggéey. "I am really fed up with it", bëgguma sama liggéey, dama cee doyal dëgg. Waaw, dama cee doyal dëgg, maanaam dama cee doyal sëkk ba tey. Waaw, pour really ki gën a ñëw. I don't like my job, bëgguma sama liggéey. I'm really fed up with it, dama cee doyal sëkk wala dama cee doyal dëgg. Exemple baneen bi mu ne: I'm fed up with the game, dama dàcc ci fo mi, dama doyal, dama sonn ci fo mi. Waaw, game mooy jeu, maanaam fo. Mbokk yi, kon fii la ni yam ak yéen, di leen sant ak gërëm, te leen di fàttali rek, su fekkee yaa ngi doog dikk ci seen bi, nga abonné, mooy tax bépp vidéo buñ dugal nga mën cee jot. Jërë ngeen jëf.